Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, am nañu mbégte toog nii ak sang bu tedd bii, sëñ Fallou Mbacké Abi, di kenn ci réew mi, di kenn ci diine ji. Xanaa maamam xam ngeen ko ci réew mi, kenn du ko laajte. Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, watarut bi Cheikh Abdou Lahad, daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad, kër maag moom Cheikh Abdou Lahad. Kii toog tey, dégg ngeen fan yii mu yëkkati kàddoom ñaan ci doole sëñ Bamba maamam jàmmam ci réew mi. Jàmm jooji nag la toog tey di santaat Yàlla, sant rasulillahi, waaye sant maamam Sëriñ Touba ci jàmm ji ci réew mi. Waaye xam ngeen ne sëñ Fallou Mbacké Abi nag social ci lay liggéey. Maamam dafa waxoon ni jàng alxuraan ak jaamu Yàlla ak liggéey. Maamam Xaadima Rasul teg ci ne woon jàmm gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën fa nu jëm. Kii toog nag dend ak bokkam yu baax yi, jàng alxuraan ak jaamu Yàlla ak liggéey rek moo ko tax a jóg. Xam ngeen ni sëñ Fallu maamam ji ñu ko tuddee ak sëñ Balla Coro, Balla Coro ak Cheikh Coro ak Xëri Mbakke ak Kumba Tayba. Kii toog daal tubaarkàlla mooy yoon wi. 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi, ni kuur ba ndang rafle meng ni jiba moot dasa sas ba ndar juróomi sang solo sang Fallu wëndeel wëndeel ceeb bi doog fi jóge. Cheikh Abdoulaye Laat, sëñ Fallu, sëñ Balla Coro doy na. Jàngal Alxuraan ak jaamu Yàlla nga donn Mbàkke li nga donn nag ndokk ba nga ci nekkee. Yàlla Yàlla guddal sa fan te may la wér. Ma jox kàddu gi kon nag sëñ Modou Abib Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Faye, tubaarkàlla ñu faye ko maamam, maamam di doomi maam Thierno Birahim. Xam ngeen ni Thierno na ma àndee woon ak Sëriñ Touba rek, ñoom ñii la ñu àndee, ñun ñëpp ñu déglu ko.
Moom day nit koo xam ne dama jégg social, waaye kuy liggéeyal réew mi la. Ndax mënoon na yem ne damay jug pour liggéeyal Touba rek, waaye dafa yemut foofu, dama ne damay jug pour liggéeyal Sénégal. Ku ne xam na ne bi ñuy jub élection yi xat-xat yi bari woon na lool, dëkk bi kenn ku ne am ci tiitaange, ba am ñu bari ñoo xam ne commencé woon nañoo jëlee seen njaboot di génn Sénégal. Moom mu xool ci coobarey boppam, laajut état dërëm, laajut kenn dara, daane dinaa jug sama coobarey bopp, li jënd sama alali bopp, woo société civile, woo opposition bi, woo pouvoir bi, ñu toog waxtaan. Daal dem ci Sëriñ Mountakha mi Sëriñ Touba, sëñ bi jox ko ci ndigal, ñaanal ko ci. Mu jóge fa dem ci ñi mu war a dem ñëpp, ñi mu ci war a waxtaanal ñëpp, mu waxtaan ci ak ñoom, ñëw Dakar gi organiser ko. Bi mu ko organiser, woo opposition bi, woo pouvoir bi, woo société civile, woo imam yi, woo xulamaa yi Dakar yëpp, ñu ñëw toog waxtaan. Ba yaakaar naa tey élection yi bii mu jàllee, sedd gii ci am jëmmam ji ñu ko waral ci la bokk. Ndax man keroog ba mu demee ci sëñ Mountakha wax ak moom, ba sëñ Mountakha wax la muy wax, laa ne ko lii ngay wut de da nga ci am ndam incha allah. Kon nag ku ne xam na ne élection yi sedd nii ci histoire mos am Sénégal, ndax ñu dem ba ak élection yi gisaatoo kenn ku ca gaañu wala kenn ku ca fakastal wala kenn ku ca dara dal. Loolu yaakaar naa bu ñuy sant moom mii war nañ koo sant, état war na koo sant, ñëpp war nañ koo sant. La ca des nag ma xam ci moom loo xam ne yaakaar naa ñu bari xamuñu ko, muy nit koo xam ne social la. Ndax yaakaar naa 3 at a ngi nii passé yoo xam ne weeru koor bu jot dana génne lu toll 90 millions wala 100 millions yóbbu ko Touba. Bu ko yóbbee Touba guddi la koy yóbbu, bu àggee xëy wër sancaan yëpp, kenn ku nekk li ngay dundee ci koor gi moom mi moo ko yëkkati ci alalam jox la ko. Loolu yaakaar naa lu kiimaane la, yoof gee mu ko fay def, ndax yaakaar naa am na 100 kër yoo xam ne weeru koor moom mii moo leen yor ab dund. Kon yaakaar naa loolu te mosu koo yëkkati ci làmmiñam wax ko, ndax bu ma nekk sëñ bi kat lii war nga koo fësal, ndax ñu mel ne yow ci réew mi yor milliards yooyu war koo man di def. Mu ne man min koy lii sama diggante ak Yàlla ak Serigne Touba moo tax ma koy def, ndax Serigne bee ma ko digal. Kon nag loolu moom it lu war a lu nit ñi war a xam la, di ko roy ci moom, ndax yaakaar naa social la ba pare nit koo xam ne jàmm la, ndax yaakaar naa jàmm ji muy woote moom ku ne xam na ko ne ba buñ ko xamee ba léegi ci la nekk tey, ci la nekk ëllëg. Kon daal li ñu koy mën a def mooy di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di wax réew mi président de la république mu décoré ko, ndax ku mat a décoré la, ndax bi mu tàngee lii mu keree nii mel moom moo ko ci keree, xalaat boobu jël ko defal ko boppam. Kon yaakaar naa ku jara décoré la, ku jara wormaal la, ku jara jàpp la, ndax réew mi réewum jàmm la, te loolu la woote moom ba jàmm ji am, ndax bu réew mi amee jàmm jëmmam ji moo tax. Kon daal sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu loolu, di rafetlu social bii nga nekkoon tamit ñu lay ñaax nga continuer ci, ndax yaakaar naa am réew moom social moo ci ëpp solo, ndax ku xam sa maam ju baax ji xam ne Dundam gépp social la ko def muy Sëriñ Abdou Lahad. Ndax yaakaar naa koo xam ne dem na ba génn àddina bàyyi fi 70,000, yaakaar naa dundam gépp social la ko def. Tànk yooyu nag moom mi tànk yooyu lay doxe, ndax ku ne xam na ne social bii muy préparé fas yéene ko jël ànd ko ki partenaire am, ndax ku xam Baye Galas xam ne bu la waxee mbir rek bàyyi ci xel te xam ne mbir moom la wax lu mu yàgg-yàgg da nga ko gis. Ñun nag am na loo xam ne wax nañ ñu ko, waaye moom dañoo baaxawut ñu ñuy wax dara ñu koy waxaat, waaye li ci kanam rawi li bët. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Dégg ngeen sëñ Habib wax ju Modou Habib wax ju rafet ji mu wax. Xam ngeen nag it ñu ngi ndokkeel président de la république, moom la yàlla teg ci bopp réew mi, yal na yàlla jàmmal ko, yal na yàlla dooleel ko. Waaye ñu ngi bëgg a jox kàddu gi sëriñ Lamine Mbacké moom sëriñ Khadim Mbacké moom sëñ Modou Moustapha, baayam nekkoon ambassadeur, liggéeyal réew mi, liggéeyal l'islam bi, liggéeyal diini ji, di kenn ci réew mi. Moom itam ñun ñëpp ñu déglu sëriñ Lamine Mbacké lii la wax.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk, ñu ngi leen di nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bi élection yi jubsee ñëpp tiitoon nañ, waaye sëriñ bi moo jël ci initiative boppam daal di def journée boo xam ne da ciy def wàllu jàmm, wàllu woo pouvoir bi, woo opposition bi, woo société civile bi, woote ñëpp pour ñu def jàmm, jàng ay alxuraan, wàcc ay kamil, far suñu borom jàmm ju ñu doon ñaan suñu borom def nañu ko. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag sëñ bi mi ngi sant ñëpp. Léegi nag sëñ bi nag tam day yëngu ci wàllu social, te alhamdulilahi rabbil alamin partenaires yi ñëw nañ, financement yi ñëw nañ. Léegi dañoo bëgg xool xale yi ne Ndakaaru yëpp te nga xam ne ci village lañ dëkk, ñu dajale leen ñoom ñëpp, wut yóbbu leen, financé leen. Ku bëgg a dem ci tool yi ñu dem ci tool yi, ku bëgg a def commerce ñu commerce, ñu defal la commerce. Soxna yi itam jigéen ñi ñu defal financé leen, defal leen lépp. Alhamdulilahi rabbil alamin, nga xam ne sëñ bi moom ci social lay dox, tax lépp da cee fas yéene dig liggéeyal maamam sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi, ñu ngi leen sant. Wa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen sëriñ Lamine Mbacké wax ju rafet ji mu wax. Ku sa maam rafaate la juma faat waxtu waru la, jàngal xuraan, jaamu yàlla, liggéey la sëriñ Touba sos. Waaye daal sëtam bii di sëriñ Fallu Mbacké abi di kenn ci réew mi, bëgg senees bi, dajale senees bi ni tool yi yaatu na, suuf si yaatu na, ñëw leen di liggéey, ñëw leen ma financé leen, jàppale leen, dimbali leen. Ah Mbacké, social bii ngay def daal moom la sa maam bëgg. Su ko defee nag ñun ñëpp ñu ànd déglu sëriñ bi.
Salaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di sant sama mbokk yi ma toogal, jiital ko ci Serigne Abibou Mbacke ak Serigne Lamine Mbacke ak Serigne Abdoulaye Mbaye mi nga xam ne sama xarit la, sama lépp la. Di wax rek ne maa ngi nuyu ñu ñuy digloo ko seetaan ñëpp, di wax rek ne jàmm yooyu ñu doon woote dañ ko doon woote rek ngir loolu la ñu Serigne Touba jàngal. Ndax yaa ngi koy wax léegi ci biir di wax ci waxi Serigne bi ne jàmm gisu ko, gisul lu ko gën fii ak fañ jëm, ndax mooy ndey lépp, mooy ndey lépp. Moo tax nag ñu ko doon sàkku rek, ba tax na nag bi mu amee ñu def ko cant. Di wax rek ne bañ koy woote dañ ne woon duñ ci féetewoo fenn, dañuy tëdde njaaxaanaay rek, waaye jàmm rek lañ bëggoon. Ba fi mu nekk nii ci loolu lañ nekk, bëgg jàmm jiñ continué woon di ko bëgg, di ko gën a bëgg. Ñi ñàkk muñ, xam ne yàlla mooy joxe nguur ku ko neex, jox na ko ñi ko neex, ñu muñ te xam ne àdduna tukkiwut tey, ëllëg mën nañoo am seen sens. Félicité ñi fi nekk te bàyyi lépp mu jàll, ndax gañe nga ma waaye nii nga ma gañee sax day indi ay coow rek. Nañ nangu dogalu yàlla rek, bàyyi mu jàll, nangu nangu la rek. Ñi fi nekk it bañ a bàkkoo loolu, xam ne yàlla miy joxee leen jox te bis dina ñëw mu jël ko ci ñoom jox ko ñeneen. Lii dong laa leen di dénk. Tey ñaan réew mi ñu gën a jàppalente, gën a bennoo, te xam ne Sénégal rek moo am ndam, ko gañe ku ne Sénégal la, doomi Sénégal la. Ñu xool nan la ñuy jàppalente, di sàkku sax ci président bu mënee woo opposant bi liggéey ak ñoom mu def ko, lépp avancement Sénégal la rek. Ñu xool nan la ñuy liggéeyee pour Sénégal jëm ci kanam. Loolu daal lay sàkku rek, ñoom ñëpp ñu bennoo te xam ne bu politique bi jeexee nag nañ ub carnet politique bi nekk ci liggéey, ndax 5 ans lu gàtt la te liggéey bi moo am solo. Kenn bañ a fa kastal kenn ba waxtu wa jot. Yéene ji ñu waxit ci social bi, suñu mbokki jullit yi ñu nekkal fii, rawatina suñu mbokk doomi sénégalais yi nga xam ñoo bokk réew mi ak suñu mbokk doomi Afrique yi nga xamante ni ñoo bokk Afrique, côté néew doole geeg côté wàllu yu bëri fii la ëpp. Ndax tubaab yi bi ñu door dàqee ak ñun départ ndoowuñ, dañ ñoo raw lu yàgg ba noppi ne aywa nañ leen dàq.
Moo tax nag ci yu bëri dañ koo manqué ci suñu jumtuwaay. Nécessité yi jëm ci lekk, jëm ci naan, nga xam ne nit mënu koo ñàkk, jëm ci solo, jëm ci courant, jëm ci wàllu économique yi, ñun dañoo dem ba soxla woon luñ ne siiwee dund, bokkut ak ñi nga xam ne ñoom ci yeneen la ñuy rawantee. Kon lépp lu waaye di mën a góorgóorlu rek di jàppale sa mbokk yooyu rek, am nga ñu ko soxla. Toog na ma ak nit bu yàggut ñuy tudd yenn montant ci ambition yéene ñaan, mu ne am na yum soxlawut. Ma ne ko déet, yow boo ko doyalee it sa mbokki doomi Sénégal doyaluñ ko, wala sa mbokk doomi Afrique. Ku rëy mébét rek africain la war a ëpp mébét, ndax foo tourné rek am nga sa mbokk doom mu ko soxlawoo, mu la jege, moo xam ne ni soxla woon a ndimbal. Moo tax nañ bokk dimbalente, jàppalente, bennoo. Ba tax na dinaa fexe jël benn financement boo xam ne ni bëriwul, waaye lu toll ci 6 milliards rek, pour xool nan lañ koy tase financé ko ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ fii pour dimbalee leen ko. Waaw, loolu daal mooy sama yéene. Li ci des nag ñu bennoo rek te jàmm, muy tarixa yi, muy église bi, muy ñëpp xam ne réew mi ñoo ko bokk, union fait la force. Kenn bañ a xas kenn, ndax li xew léegi di wuññi ay bi jàmbur ak di weer nit ak di toroxalante ak di arrêté ak yi xew ci internet yi, yooyu amul njëriñ. Yàlla rëbb na ñuy def loolu. Ñi nga xam dañuy wengal seen gémmiñ ak seen bët dong, waylun li kulli humasati lu masati la wax. Ci jël say gémmiñ wala say bët di ko regeju ngir jëw sa moroom ci sest rek da koo bañ, waxuma la nag ci jëf. Waaw, kon di weer nit di ci ay presse, di toroxalante, loo séq ak nit toroxal ko, di def yooyu du yëf nit ku baax moomu ko, du yëf yi lu kenn xaw. Waaw, nit lu mën a ñàkk rek mën naa ànd ak dal te xam ne bu waxtu amam jotee rek mu am. Yàlla bind na ñay waaye fàttewut sànqaleñ. Maa min daabati fii lardi illaa alaa llaahi rizquhaa, fa mu seddale wërsëg ñay ak nit ak sànqaleñ la fa yemale. Ñay li muy rëy rëy aji wowut bayub tool, aji wowut yorob saak, aji wowut compte banque, te li muy lekk nit du ko lekk. Te sànqaleñ mën na juddu 3 fan, ñay mën na juddu dee tey, kon sànqaleñ wa am 3 fan ko ëpp wërsëg. Kon moo tax nañ jëlloo si suñuy xel ci suñu boroom te xam ne lim ñu dénk rek ila maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Li ñu rawantee rek mooy ragal yàlla ak bëgg yàlla ak sopp yàlla. Waaye nag loolu lépp bu jàllee it xalban salil lay xool, muy xol bu sell rek la yàllay xool, xoolul li ci des. Man ngaa nax ku ne waaye mënoo nax sa boroom. Nañ yéeneente jàmm te xam ne àjjana li muy rëy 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 buñ ko yéeneente wut duñ fa dugg. Te waxante jàmm te koo gis ku ne rek def ko ne sa bopp, loolu mooy jàmm social bépp doole nag mooy loolu. Waaye jëwante, iñaanante, soxorante, il faut que Sénégal bàyyi ko mën a avancer. Économique bi bëri na lool, mais comportement yi buñ ko changé wut duñ dem fenn. Lu waaye am nañ ko ko yéene. Waaw, président gagné na, na ko ko nit ñi yéene. Président yi la opposant yi am ci cër mu yéene leen ko, ñëpp am jàmm te xam ne ak gagné du dara. Àdduna bépp boo ko yëlifoon bis dina ñëw nga ñàkk ba mel ne mosoo ko am. Nañ yéeneente jàmm rek te yërëmante te jàppalente te rafetal lépp mu rafet daal. Waaye toog diw yor na pastu bii rek naa ko wax lu ñaaw ndax ministre la wala lii la xas ko, déedéet, dafa am njaboot comme yow. Na nit ñi wormaalante te suturaalante. Waaw, jërëjëf, lii rek mooy sama message. Di sant ñëpp, xam ne jàmm rek moo ñu tax a jóg.
Dégg ngeen Sëriñ Fallou Mbacké wax ju rafet ji mu wax, ñaaxaat na réew mi, dolli leen. Président de la République Macky Sall, yow la fi yàlla teg. Sëriñ bi ñaan na nga tàllal ñëpp loxo ca nga dëkk, woote nga fi jalak, def nga ko ba tey. Yàlla mooy joxe nag, yàllaa la jox. Jaam mën naa bëgg waaye lay am ëllëg yàlla. Waaye kii di sëñ Fallou daal, bu ko jeunesse bi royee te déglu ko, ku ne da nga am loo jàpp, daañu liggéeyi te bàyyi xastante ak xuloo ak santaas ak dem ci presse yi. Kii daal fi maam Sëriñ Tuubaa maam bëgg fi la jaar. Kon nag sëriñ bi noo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal sa fan te may la wér, te yàlla na yàlla def jàmm ci biir réewum Sénégal.